Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Sëriñ Mbàkke Faal Xasida Muallimul Quraan moo fas yéene ñëw indil leen ay bayit yoo xam ni mi ngi ko def ci mbas mi nga xam ni moo lëmbee addina bi muy coronavirus. Xamle ci li tax mu dal nu, waaye xamle ci tamit niñ koy wàllantee, waaye ak ni ñuy def ba duñ ñu wàll, waaye jàngale ci lim nu yóbbee, waaw, jàngale ci lim nu yóbbee, waaye xamle ci tamit liñ gàntu woon te tey ñu nangu ko. Di ñaan nag suñu borom jële ko fi, maanaam ba dootuñu ko déggati fenn. Barke Seexul Xaddim. Bismillahi arrahmaani rahim. Barke Seexul Xaddim. Coronavirus. Coow yaa ngi ber fu nekk ngir coronavirus, ngir day balaa bu tax ba fit yépp ne fees. Coow yaa ngi bire fu nekk ngir coronavirus, ngir day balaa bu tax ba fit yépp ne fees. Ngir dañ ni moom wopp la juy wàlle di rey, te ak wàlleem daa gaaw a gaaw mu gaaw ci rey. Ñu wax ni Siin la bàyyi ko ñëw Sénégal, te xam ci wul luy saafaraam ci gile gaal. Nee nañ virus la bug sewam jéggi dayo, dus lam bu koy daj dus ko seen di ko ayu. Li tax mu am Siin dañ ni mooy lekk mbindéef mu Yàlla ni bu leen ko laal, ñu faf ko guuf. Kullu min tayyibaati maay la buur ba wax, ku teggi yoon wa gis mbugal mu gën a wex. Innal alaala bayyinun, innal xaraam ma bayyinun, mooy waxi Mustafa al Karim. Lekk lu lew day fekk fi musiba ak balaa, lekk xaraam day jox ko jaam booba wala. Ndeem lu xaraam ne wét, lu dagan fi tam ne fàng, kon yow ngal la del xool fa nga jëm. Wa taqu fitnatan ca téereb Furxaan di gis na aaya bii ci réewum Soodaan, te moo di ay yemtil ca boppam ña ko woo ngir la xewee siin dun bi ñépp la jàqloo. Barik sunuy bàkkaar a tax buur Yàlla teg ñu mbugal mi de, te Alquraan la, ngir Alquraan ne zahara al fasaada fil barri wal bahri, fexeel bay saada. Wa ma azaabakum ca saaru suura, xam ci ni rabbul arsi la sulmal wara. Yàlla du tooñ, te buy mbugal way tooñ ya bokkuma ca, du tee nga am ca yar ya. Nan bàyyi xel yi kàddu sellal jëf yi, saxoo guddeeg bëccëg ci def ndigal yi, bàyyi tere du fulla bañ koo defa baax, dellu fa Yàlla ña jógoon faa di ko wax. Fu njàqulee rek du nangu ni Yàlla moom rekk wéet, moom kottaman te buur la. Lum nu digal lu neex ci sun bakkan yii rek lan di ciy def, lànk nuur ci moy yi. Tey lim nu teg moom rek a xam garab ga. Tey korona tax ñu bewoon ni buur nga. Ku doon fi rëy ay pexe xam na ni pexeem lëf du ca sotti, ndeem du yow yaa di karim. Yërëm nu yow Yàlla, teggil nu korona, tey ñépp a tiit, koo seeru mu ni yaru naa. Niñ koy wàllantee: nuyoo loxoog loxo, tis li mu dal nit, ak dajaloo ak di sëqat ci kaw nit, ak akolaat, ku am ko day wàllee ko. Moo tax ba xamkat yi ni yii nañ bàyyi ko. Ku bañ mu dal la del raxas say yoxo yow ak saabu mbaa madaar ilee fii taxaraw. Tel alkole di ko diwoo danay waral bile virus teggi la, kon dee ko fulaal. Eau de Javel fonk ko ngir danay rey jàngoro ji waral ba ñépp jàq tey. Lim nu yóbbe mbas mile moo nu yóbbe tey kenn dematul, kenn dikkatul, kenn jaayatul, nit jëndatul. Mbas mee nu yóbbe tey ñu tëj gaaraas yi, tukki jafeñ fi ban tëj frontière yi. Mii mbasa tax jàkka yi ak jumaa yi ñu fermer leen, imaam yi bàyyi xutba yi. Mbas mee sabab luuma yi gaa yi dàqe ngir bañ dajeeg bile virus fu ruqe. Cëy mile mbas moo tax ba tey safoor si dawalatuñ bay tala yokk paas yi. Mii mbasa tax marché yi gaa yi tëj ko, taxit école yeeg daara yii ñu bër ko. Ku tukki waa ñëw gaa yi laaj ci sërica. Mbas mee waral ba gaa yi daw fi ñooña. Mbas mee fi indi tey imaam di xutba ñu ni ko jàkk yóbbu ca birgaat ba. Mbas mee fi tax oto yi daan ci sars ñu wàññi seen client ba mëttil sars. État de d'urgence couvre-feu mbas mee tax mu am ci réew mi le, mu am ci réew mi le mbas caf kaama wex. État de d'urgence couvre-feu mbas mee tax Mu am ci réew mi mile mbas caf kaama wex 20 heures ku tëriwul ñu bàcc lay liif. Sabab si moo di korona moo fi ni seef. Korona tax kenn wóoluwul koo dendal, tax ku sëqat tisli nga dal koy gaafal. Ayama tax ba fu mu joox ñu ber leen, tey korona soppil na réew yi ay doxiin. Ayama tax ba fu mu joox ñu ber leen, tey korona soppil na réew yi aw doxiin. Ñi Yàlla noon bu ndajaloo ñu gàntu, tey korona fi tax ba loola antu. Joxante ay yoxo ci góor ak i jigéen, tey gore tey korona tax ñépp bàyyi ko ba siin. Joxante ay yoxo ci góor ak i jigéen, tey korona tax ñépp bàyyi ko ba siin. Suwaare baar yeeg duxub guddi korona moo ko fi dakkal, koo wax fi mu ni tëri naa. Yàlla na fi yam ñim dal fi, Yàlla nañu wér, amiina, Yàlla na buur sun fegal nu lor. Sëñ Mbàkke Faal taxaw lu jot na korona, Yàlla na ni mes te mooy nu barkeb rabbana sallallahu ala Muhammadin, barkeb Seexul Xadim.